Li ci yéenekaay yi ak Ami Dem Senghor.
Internet du 5 TV, aleen ma seeni nopp, ma dégtal leen li ci yéenekaay yi. Tolluwaayu mbas mi lañu koy dooree ak La Tribune. Yéenekaay bi duñu ci xibaar ni bi fi mbas mi duggee ak léegi, réewum Sénégal wàññi na lu ëpp 10,004 ci ay cas yu ñu confirmé. Ci ñoom nag, 281 yi génn nañu ci àdduna, 3685 ñoo nga ca loxol docteur, waaye nag lu ëpp 10,000 ci ñoom wër nañu ci opp Covid 19 bi. Lu ñeel nag faj bi ñuy faj ñi nga xam ni rek ñoo yor jàngoroy coronavirus bi, Walf Quotidien moo ngi ñu ci xamal ni réewum Sénégal moo ngi wër formule bi gën a, waaye nag ci ni nga xamee ni rek noonee la yoree mbas mi, maanaam gestion Covid 19 bi. Bu ñu sukkandikoo ci lii Quotidien, Macky Sall moo yor pexe bi gën, ndax yéenekaay bi xamle na ni Sénégal moo jël deuxième ci àdduna bi. Su di ko dëggal, ndax fësal na ni Sénégal mooy deuxième ci classement mondial ñeel li nga xam ni rek moo di Covid 19 bi. Tax journal bi ne Macky Sall am na ab woy bu rafet, ndax lu jëm ci xeex bi ñuy xeex coronavirus bi, wàllu ku docteur di maanaam science, gaaw a jóg bi nga xam ni rek suñu autorités yi jóg nañu ko, communication bi si jëm, loolu lépp nag jàngat bu ñu si def rek mooy réewum Sénégal da cee avancé bu baax a baax. Journal bi teg ca ni ñi jiite réew mi joxe nañu rek ay xibaar yu wóor yoo xam ni rek yu xel mën a nangu la, te it nag yu tege ci xam-xam ci ni nga xamee ni rek mooy jàngoroy coronavirus bi, te it nag lu jëm si xeex bi dañu see rek teel a jóg. Ba tey soosu a dolli ci ni Macky Sall ak gouvernement wane nañu ni ay njiit yu mat lu ñu doon la. Le Soleil teg ca ni Sénégal mooy deux gannaaw Nouvelle-Zélande ci gestion Covid 19 bi ci àdduna wërngal képp. Ci jamono yee ñu génn nag, njiitu réew mi daa digle woon rek ngir ñu jéem a dund ak jàngoroy coronavirus bi. Jamono ji nag, réew mi quotidien nee na nañu jéem a dund ak pënd mi, ndax La Tribune xamle na ni gouvernement bi dañoo taaximlu rek woote askan wi gannaaw taw bu bari bi nga xam ni rek wàcc na ci Dakar ak ci biir réew mi yépp. Ndax journal bi fësal na ni waa SILS ak waa SEMAD avertiroon nañu rek ñi nga xam ni ñoo di gouvernement bi 5 weer ci ginnaaw. Walf Quotidien di leen ca feelu, ndax xamle na ni njeexital ci wàllu politique bi nga xam ni rek judd na ci mbënn mi, Macky Sall moo ngi dox ci biir ndox mi. Sud Quotidien dëgg di ko dëggal, ndax fësal na ni Macky Sall kañ daa réer ci biir ndox mi, ndax daa waxoon rek ni am na ndam ci wàllu inondation bi, ndax daa xamle woon ni rek jeex na ci réew mi gannaaw nag bi mu fi defee woon plan décennal 2012 2020 boo xam ni rek toll woon na ci 767 milliards ci kopparu CFA. Waaye taw bi wàcc ci week-end bi nag wane na ni tey jii Sénégal jógul ci inondation. Ba tax La Tribune ne ndox mi merloo na waa Thiès, waa Kaolack, waa Saint-Louis, waa Matam, waa Dakar ak waa Touba, ba tax rek ñuy sàkku ngir ñu gaaw ci li nga xam ni rek moo di plan Orsec bi. Rufisque nag moom, Le Quotidien xamle na ni pôle urbain bi moo ko inondé. Mahammed Boun Abdallah Dionne ci Le Soleil yéene kaay xamle na ni liggéey bi njiitu réew mi def ci wàllu mbënd mi, ñépp gis nañu ko. Fële ca sommet bu waa CEDEAO di amal nag ca Niger, Les Échos moo ngi ñu ciy xibaar ni kii di Buhari moo ngi araftu ay naataangooma ci jafe-jafe yi nga xam ni rek moom la ñetteelu mandat mën a jur. Le Quotidien teg ca ni waa CEDEAO jox nañu ultimatum militaire yu Mali yi. Sud Quotidien di ko ca feelu, ndax fësal na ni CEDEAO sàkku nañu ngir rek ñu tabb njiitu réew foofee ca Mali laata 15 ci weeru septembre. Le Soleil di ko dëggal, ndax xamle na ni gannaaw coup d'état ba ca Mali, CEDEAO li mu bëgg rek mooy ñu falaat président civil balaay rek 15 ci weeru septembre. Ñu jàll ci Le Témoin mi xëy rek àddu ci résultat yi nga xam ni moo tukkee ci bac 2020 bi. Journal bi bind ni li ñu gisagum nag ñoo ngi ci 50%. Laas ne fële ca Podor, S1 ba fa candidat yépp am bac ca lycée Hadji rek Baba Ndiong. Observateur ñëw ak ñun ci moment yu mujj yu Jibi Sadio, di candidat bi ñu ne rek am na bac d'office te mu faatu woon ci bés bu mujj ba ñu doon def examen yi. Feebar bi ko daloon, ragal bi mu ragaloon, jooy bi nga xam ne rek ay waajuram doon nañ ko jooy, lépp a ngi ci page 7 bu yéenekaay bi. La ñuy ndar keppeeli ci yéenekaay yi, ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.